Mu ngi ko téye chiffre bu baax a baax. Waaye am na mbokk moo xam ne day naka te am na dëgg ci man. Mbokk ma def ni ma woon suñu Seex Coro ni mu waxee, xanaa déglu woo ko, commencé caa xultu. Maa ñu bare fañ taxaw. Ma ne ko lu xew, lu xew, lu xew? Mu wax ma ko, ma ne ko ah, bu dee nii nga waxee de loolu la waxee, lii gisuma ci lu aay. Loolu laa ko wax, wallahi dañu may dégg. Dama ne ko bu dee lii nga waxee de noonu la waxee, gisuma ci lu aay. Waaw. Waaye nag man ci ma jëm bopp nag, bi ma amaatee jot diglu wax ji laa wax ne ah, mbokk mi nag wax na dëgg. Cheikh Thioro li mu wax erreur dëgg la. La mal communication de Cheikh Thioro, communication bu bon a bon la def. Man ni ma déggee waxam, ñeneen ñi nag mën nañ ko déggee neneen, waaye man ni ma déggee waxam mooy kon day jéem a remettre en cause sëriñ bi li mu fi teg, mooy Baye Fall yi fi nekk. Man noonu laa ko déggee de, man noonu laa déggee waxam, man noonu laa déggee waxam. Ndax daf ni li am Touba kenn mënu koo nangu, insécurité moo fa am, civil mënta yor moromu civilam. Ku moom wax jooju gars yi, kan moo ko moom? Ku may Baye Fall yi képp. Man noonu laa ko jàppe man. Léegi Sëriñ Cheikh Thioro moom mooy kan? Moom mooy kan? Ah, bay remettre en cause sëriñ bi Baye Fall yi fi teg nga ñu koy liggéeyal, moom mooy kan? Cheikh Thioro moom mooy kan? Moom mooy kan? Ab taalibe la ci dëkk bi comme ñun, ñaan ak moom ci dëkk bi comme moom. Ab taalibe la ci dëkk bi comme ñun rek, suñ borom yëkkati ko jox ko daraja, ñu nangul ko ko lool, yéene ko ko. Mais nag bu bëggee jàdd yoon, ñun taalibe yi dañuy taxaw, ah, ñun dañuy taxaw ne ko fii du yoon wax. Sëriñ Cheikh Thioro man la ma jàppoon ne moom la waroon a peere ci kanamu sëriñ, kanamu député yi, mooy kanamu Ousmane Sonko. Mooy Ousmane Sonko ginnaaw Yàlla, comme Touba dañ laa dimbali ba nga falo, Touba dañ laa dimbali ba nga agsi fii, ndax Touba nag bu kenn sukk sàkk na procès bi dañ cee sonn. La nga leen mën a fayee mooy nga fexe ba la seen sëriñ bëgg nga defal leen ko. Mooy lan? Na fexe Touba am statut spécial. Su ko defee ba statut spécial amee, li sëriñ Cheikh Thioro di wax mën a am. Te ma xaaral ma rappelé, parce que bu fekkee parfois nit ñi dañuy jéem a manipuler, rappelé daf ciy baax. Sëriñ Mountakha jékki-jékkiwul dénk dëkk bi civil yi ko yor, waaye ay civil lañu, waaye ay civil yu bari njariñ nga ko. Civil yi sëñ bi yor dëkk bi ak ñoo bari njariñ. Daa fekk ne kay fësal ak yàq daa gën a yomb rek fësal ak defar, waaye ak ñoo bari njariñ ñoom civil yi. Sëriñ Mountakha mi leen dénk dëkk bi day natt leen, xam leen tax mu dénk leen ko. Baye Fall yi njëkk njëkku ñu yor dëkk bi de, Safinatu Amaan moo ko yoroon. Coow li bari, ñin ñi di wax, ñu dem di leen diaboliser. Te booba nag man lii may wax képp laa ci daan waxe, musuma xalaat, ndax naka jekk dama wax ne ñiy wax Safinatu Amaan lu nekk ñoom bëgg dëkk bi yàqu képp tax, waaye ñoru leen. Yàlla dogal nit ñi di nekk di diaboliser, di diaboliser, di diaboliser ba ñu xëy nangu liggéey beeke ñoom. Sëriñ Muntaxa ba mu ko nangoo ndeysaan ca baax ga, moom day moo xalaat xool gendarmerie ak police woo leen, ñëpp a ngi koy fàttaliku. Booba sax tudd na Général Moussa Fall ne ko dama laa bëggoon woo leen dénk leen dëkk bi. Booba am na certaines personnes yoo xam ne, certains talibés yoo xam ne ñoom amoon nañ ci leen ci gis, amoon nañ ci ay gis-gis ba sax doon ko wax ak yi ci aju. Waaye man alhamdulilah ba xamee ne suñu borom muccaloon na ma ca loola. Waaw, man damaa jàpp ne xalifa Sëriñ Tuubaa ci Tuubaa taalibe yee ko war a sagal, fu mu jëm rek ñu ànd ak moom te xam ne lu baax képp la ñu bëggal. Ci Yàlla dogal ba mu jëlee dëkk bi jox ko police gendarmerie, ñëpp a ngi koy seede. Au début de police gendarmerie doon nañ jéem, waaye la tax ñu naan Touba war ma ji fi borom di bëgg di ko sàkk, dem ba naan wal tuthbitan fiihi jamaatan tuqim as-salawaati al-xamsa da'ban yaa hakim, ak la muy wax ne wajaalhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi, ah, ak li muy wax ne wajaal xarimana xariman amina wa kum bi hifdihi kafiran damina wajbu laha al xayra min al jihad astit wak fiha an al afati xutni an sheytaan yaa jaylu wa maskani wa kullama aulu. Sëriñ Tuubaa li muy wax ci Matlabul Fawzayni, képp ku koy jàng di ko sant xam ne dëkkam bii wallahi ñor na ko. Loolu lan moo war kon ndono yi fi nekk mooy sàmm ko. Sëriñ Muntaxa ca loolu rek la dox, dénk ko police gendarmerie. Waaye ñoom daa mel ne taalibe yi ni ñu jàngee Matlabul Fawzayni ba dégg ko, ñoom mën leen a tënk, ñu xam ne sëñ bi li fi bëgg, ñoom ay loi da leen a tënk. Loi yooyee nag dafa am loo xam ne xaraamalu ko, Tuubaa da ko xaraamal. Dëkk bi mujj na ñëpp mën nañ maa seere, lu bari tàmbali fee am. Bëccëgu ndara kamb, xale yi jigéen ñi di sol tubéy nam leen neexe, poy tëgg ak fecc mi am ci dëkk bi maar day taali, football fi am fi ñëpp di ko seetlu. Mooy bi ñu ko dénkee police gendarmerie, kenn mënu leen ca balaame du loolu de. Mais da ngay xam ne police gendarmerie ñoom ay homme de loi lañu, loi moo leen tënk. Am na loo xam ne ñoom mënuñu ko. Ñoom li ñu mën a sàmm mooy li nga xam ne loi moo ko définir na lii dañ ko fi aaye, kuñ ki jàpp suñ ne laa teg ci yoon. Mais police bu jàppee nit gendarme, bu jàppee nit fii muy naan sàngara wala muy tux, police mënul ci yow lu may garde à vue la képp. Waaye bu la yóbboo ci procureur, procureur du la tëj, parce que loi procureur buy tëj nit dégg mandat de dépôt day sukkandiku ci article. Ban article moo wax ne dañoo xaraamal fii ci réew mi naan sàngara?
Ban article moo wax ne dañoo xaraamal ci réew mi tux cigarette? Ban article moo wax ci réew mi ne dañoo xaraamal fecc wala football? Léegi nag lay tax nag procureur bu ñu jàppee ko football jox ko mu tëj ci Touba, lay tax bu ñu jàppee ko ku naan sàngara jox ko mu tëj ci Touba, lay tax mooy Touba am statut spécial. Cheikh Thioro foofa baaxoon, foofa nga waroon a laal. Nañ fexe Touba am statut spécial ngir ngeen ma dimbali sëñ bi ci dëkk bi, ndax Touba ka borom da ko sant ci léegi fu bëgg. Mais yow nga bokk fa dem naan ay dëkk ba insécurité dafa am ak la fa am kenn xamu ko. Yow yaa xamul li fi xam, li fi xew, yaa ñun ñi fi nekk li fi xew xam nañ ko. Yow kay yaa naan yaa xamul la fa am wala li fa am kenn mënu ko nangu, yow yaa ko dul nangu, waaye ñun nangu nañ ko. Yow yaa nanguwul li fi am yow bu la neexee, waaye ñun ñii taalibe yi nangu nañ ko, nangu nañ lam ci dëkk bi, nangu nañ ko. Li borom bëgg ci dëkk bi moo fi am. La nga woon wax mooy ñi ngi lay ñaan bu ko defee ñun ñu mën a am statut spécial, su ko defee nag ñu mën a defar dëkk bi, dëkk bi tegu ci yoon. Mais lan moo tax nga bàyyi ko fi dem naan ay Sëñ Muntaxa ne woon na xoolal xeetu amalgame googu. Sëñ Muntaxa mi waxoon ne civil mënta yor moromu civil, bu dee moo ko waxoon, moom moo dem nag ba xëy gis ne ay la yéwén civil yi mënuñu fay ñàkk, moo andi leen dénk ko ñu ko mat nag. Diabolisation bari na lool, waaye di ngeen ci am ndam de. Ak ñu fee bari njariñ. Bu dee bu njëkkoon kenn daaw leen dénk ci lii, lii leen booleeg moom rek mooy ndigal li. Bu doon ndigal li kenn du leen ci dégg. Toggu ñam joxe, joxe addiya, liggéeyal sëriñ bi képp lañ mas di nekk. Sëriñ bi nag xam gi mu xam seen pësteef, nattu leen bu rek biti, xam ne li mu bëgg ñi la ko mën a jox tuñ dengi dengi, ndax la ñuy wax talib bi muy jox ndigal tu dengi dengi mooy Abba Fall. Mu woo leen ba ñëw, moo leen dëkk bi laay bëgg ngeen sàmmal ma ko, lu mu ci laaj nag def leen ko. Ñu nekk ci rek def li leen war, am ñu jóg bëgg leen a diaboliser képp. Diabolisation bi nag du jàll. Lu ngeen xëy yàq ñun dañu xëy defar ko. Daqoo leen ñoo wax, ëppoo leen ñu ay réseau, ëppoo leen ñu ay pexe. Te yàlla képp nag lañ yaakaar, yàlla rek lañ ragal. Yoonu Serigne Touba wii ku ci sa bak bu fekkente ne taxaw ngir défendre Touba ci sa bakkan di des, bisimilah. Ñëppay dee, ñun ñëppay dee. Demal demal, maa ngi ñëw rek fi nekk. Booy dee na nga dee ci dëgg rek, mu jeex tàkk. Ma ni sëñ Cheikh Thioro da ngaa passé à côté dëgg. Li nga wax kanam Ousmane Sonko du sa cër, li nga wax ci kanamu député du sa cër. Sa cër moo noonu nga ni nañu fexe Touba am statut spécial, bu ko defee ñu mën a sàmm dëkk bi. Mais dem ci kanamu ñee naan dëkk bi non non non, suñ bi yow tamit nag, ah man de awma benn problème ak yow, lu baax képp laa la yéene, awma lenn lu ñaaw lu may xalaat ci yow. Mais nag wax dëgg yàlla lii nga wax tey jii moom ab taalibe laa dëkk dëkk bi, bu ma naqee damay génn wax ko, du ma la offensé nag, du ma la ko jéem, waaye nag bu neexee yàlla moom boo waxee lu ñu neexul dañuy génn wax suñu xalaat. Da ngaa taxaw ca kanam assemblée wax ñëpp di la dégg, ñu taxaw yor suñu WhatsApp ñun tey wax ñëpp di dégg. Li nga wax ci kanamu Sëñ Muntaxa, li nga wax ci kanamu Ousmane Sonko, dimbali woo Sëñ Muntaxa, da nga koy yàqal. Man li ma jàpp mooy da nga kaa war wax ne ko nañ fexe dëkk bi am statut spécial, ndax police gendarmerie bi ngay wax bu ñu yoree dëkk bi, dëkk bi li suñ bëgg du am, ndax joxoon na leen ko te amuk. Kon nag xoolaatal sa communication, xoolaat na ngay doxalewaat. Maa ngi jégalu, jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Loo xam ne bëggoon naa ko boole ci wax gi sax, ndax dangay gis ñu bare bay di ko wax muy affaire amalgame. Dégg naa démb Ousmane Sonko di wax kee waaye gi naan ko da ngaa mën a amalgame, Abdou Mbow honorable député. Waaye itam am na ñeen ñoo xam itam ak ñoo mën a amalgame. Amalgame dafa yaatu ci réew mi. Ah, amalgame bi ñuy def xam nañ lay dëgg fa nekk, ñu bëgg ko jaxase. Jaxase gi mooy kenn néewul sécurité état wur koo yor, kenn déggu leen fi kenn wax ko, dégg ko mës a dégg. Ñun ñëpp d'accord nañ ne état moo waral sécurité, loolu d'accord nañ ci. Mais ndax état bi loi yi ñu bind mu di ci sukkandiku, wala bokk loi yi ñu bind jox ko police gendarmerie ñu kaa sukkandiku, tere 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 football ak tere sangara ak tere cigarette bokk na ca, ak tere sol gu ban bokk na ca, déedéet. Te Touba gii borom da koo moom, moom ko am ko muy titre foncier muy këram, mu ne li leef bëgg li leef bañ sañ na ko. Te dëkk boo xam ne itam fu état jógee mu dimbali ko, di ko jàppale, di participer ci réew mi normalement, lan la Touba mën a yàqal Sénégal lu may defal ko statut spécial, mu mën a doxee ni borom bëggee? Billahi wallahi wal qur'aan asiim, ñëpp mën nañ maa seere seere, ñëpp nag laay défier. Touba amul ci àddina. Bi nga ko jàppee waxee amal, bi nga ko jàppee waxee par rapport itam bu leen neexee, mais Touba wallahi amul ci àddina. Jàpp naa ne Touba rek moo def ci àddina ci dëkk boo xam ne bis bu nga ko yemalee ñëpp, kon daanaka mën naa ne kon àddina bi yëpp dëkk bu baax amatu fi. Touba amul ci àddina. Yow mi fi nekk nag te génnoo mënoo ko xam, mais boo génnee tuuti dem diggaat da nga xam ne Touba amul ci àddina. Loolee nag ab sag la, sagub sëñ bi la de. Ñu taxaw ngir bëgg koo sàggi ñun ak ñoom fii bisimilah. Lu ngeen wax daañu ko, lu ngeen waxee daañu ko suul. Te dëppoo dàqoo leen ñoo wax, ëppoo leen ñu ay réseau. Baye Fall yi li ñu nekk dëkk bi ak a baax, ak a am solo, ak a ñooy jàmbaar. Baye Fall yi ak ñoo am solo ci dëkk bi, ak ñoo baax, ak ñoo am njariñ ci dëkk bi. Te nag ma xamal ñi xamut, Baye Fall yi duwul mbirum lii rek la yor ci dëkk bi de. Ñoom day université bi ngeen di gis, Baye Fall ko wërale. Armée yi ngeen di gis saa yu Man su ma bëggee nekk fi sax lim di Baye Fall def moom, man ba kon man kon du ma leen yëpp sax. Loolu yaakaar naa du ko jar.